Solo te dafa neex. Kon mën nañ maa tëjal ligne bi rek, ñu àggale nag li ci des, ndax li ma dese ci waxtu bëriwul. Sëñ Ablaye, bisimilah.
Xam naa ginnaaw tour bi day jàll, damay tënkaat rek tuuti. Sëñ Moussa, qualité yi mu amee moo bari. Bañ tàmbalee ba léegi ci lañ nekk. Kon léegi ki ñuy waxtaane mooy nit ku mat. Mat yombut, waaye Yàlla defal na ko ko. Te suñ borom ma koy joxe, waaye Yàlla jox na ko ko ci wet goo ko xool. Xam nga sëñ Bousra, sëñ Moussa, ñëpp jaar nañ ci fi mu jaar ci njàng ba egsi ci activité entrepreneuriale am ak commerciale am ak yooyu nga xam ne la ca juddoo, ni ma ko waxee woon, dolloo na ko sunu borom, ndax Yàlla ko ko joxoon. Waaye lii may nettali nii day lu am solo ci genn beneen facette u sëñ Moussa, mooy intervention yi mu daan def te sëñ Moussa baaxee wax ko. Nga xam ne su ubbee fa muy toog mooy creuset bi ñëpp di daje, mooy képp ko am problème fa ngay ñëw. Leadership dëgg noonu lay mel. Taatu garab gi muy toog fi la ko kilifa yëpp di fekk, fi la ko nit ñi doye di ñi di fekk, fi la ko ñëpp di fekk, muy régler seeni problème. Donc kër sëñ Moussa tribunal la woon effectivement. Lépp loo xam ne nguur waru cee jot, nguur du ci jot. Waaye moom bu lijjantee te loolu mënut a jàpp di ba nguur jot ci du bàyyi. Am na chauffeur boo xam ne doonut woon chauffeuru sëñ Moussa, bokk na ci li ma Lamp Gueye nettali démb. Chauffeur la woon boo xam ne dafa xamanteeg sëñ Moussa. Benn bis mu jóge Farafeñe, moom chauffeur bi di ñëw Kaolack, joteeg benn policier. Chauffeur bi dafa wax ne, li tax may nettali, chauffeur bi dafa wax ne ram moom yow mal xiyam ci sëñ Touba, ci sëñ Moussa Bassirou laa ko gëme. Nee na muy ñëw joteeg policier bi, am na lu ko policier bi laaj lu doye di, ndax contrôlé ne ko, laaj ko lu nekk, mu wax ko li mu am lépp. Waa ji bëgg koo jàpp, bëgg koo dënge, tax am lu mu ko laaj, mu ne ko nii rek ngeen di def. Ñu xuloo ba xeex ba chauffeur bi dóor policier bi, policier bi wut renfort, ñu ñëw jël si waa ji, indi ko, tëj ko ci grille bi, informé commissaire, en même temps ñu informé procureur. Yàlla mi dara tawut, Serigne Moussa Bassirou ñëwoon ci commissariat bi, soxla commissaire bi, lijjanti li muy lijjanti bay génn, chauffeur bi seen ko rek yuux: "Sëñ Moussa!" Sëñ Moussa wëlbati ko, xool ko, xàmmee ko, ne ko: "Yow, looy def fii?" Daal ne de, avant muy déglu waa ji, mu daal ne commissaire: "Nañ ubbi grille bi mu génn." Commissaire ne ko: "Déet sëñ bi, kii li mu def mu ne su te ubbee grille bi noonu, parce que kii policier la xeexal, dóor ko naa nga makki naa nga." Mu ne ko: "Lu mën a xew day génn." Commissaire ne ko: "Kii?" Mu ne ko: "Kon maa ngi moom ci biir, maa ngi moom ci biir." Daal di mënanteeg moom bañ génne waa ji, ba waa ji sëñ Moussa génne ko commissariat bi ba mu dem, sëñ Moussa door a dem këram. Kooku diiru li muy nekk ci àddina di dund, ci lay waxee ne ci sëñ Moussa Bassirou laa gëme ne ram mu am na yowmal xiyaam ci sëñ Touba, ndax boobu taxawaay bu amut woon ci kaso bi lay dee, parce que un dóor un agent assermenté, ñu wuti renfort, jàpp la, tëj. Su intervention sëñ Moussa Bassirou amul woon, du jóg ci kaso bi. Beneen bi, nee na otoom la taal di ñëw, romb koo xam ne dañ ko bëgg a fitnaal ba huissier de justice bëgg a saisir alalam, génne ko. Sëñ Moussa ñëw ne bagage yi na duggaat ci biti.
Ci biir kër.
Waaw, ñu dugal bagage yëpp, mu bind chèque 25 millions et poussière à l'époque, du jamono jii de, daal di fay loola, ñu delloo ko ci jàmmam. Jikko ji rafet jooju la ko suñu borom defaroon. Tey it li ci gën a yéeme mooy amu ci woon ak tànn. Kii xam na ma, kii xam naa ko, kii maa ko yilif, kii yilifuma ko, du meloo sëñ Moussa. Daana jël oto bu bees taq, laaj woo nit mu ñëw, mu laaj koy pièce am, laaj ko léppam, carte d'identité et tout, jël oto def ko ci turam, ne ko dama la ko lebal, fekk lebal gi waxin la, da koo bëgg a jox jom. Waaye bu ko xasee woon ne gannaaw dem liggéeyi, sëñ Moussa dootu ci am soxla. Man dox naa ci Dakar, kilifa ne ma: "Gis nga lii nga gis muy nuru ay place ak yëpp yu ci bari, sëñ Moussa Bassirou ko moom." Ñim ko siqaloon, sëñ Moussa daa mujj waxatut lu ca jëm, bàyyee leen ko. Waaye bu ko ay mbokk ay ak njabootam toppoon tey, mën nañ cee jotaat. Waaye moom dafa am lu ko gënaloon. Sëñ Moussa, sëñ Touba la amoon, te yëg ne am na sëñ Touba, te bëgg ko, te gëm ko, te doyloo ko. Looloo tax bi mu amagut tab gam amoon, bi mu amee soppiwul tab ga, bi mu ñëw yoratut lu man di joxe nii, tab ga gën a yaatu. Day génn ci biti, du yor lu dul dépense képp képp, mu joxe ko, toog di xaar Yàlla. Amul kenn koy ñëw ci moom mu neenal la. Bu la joxee tey, fàtte na ne joxoon na la, bu subaa boo dikkee mën na laa joxaat. Sicap Rue 10 moo doonoon dajewukaayu ñëpp.
Man maa ngi fàttaliku booli bi sëñ Moussa, parce que sëñ Moussa Bassirou bu masaana dem Maroc bàyyi ñu Colobane, dañuy am jot. Man fàttaliku naa bis boo xam ne valise bi ma yor dafa yàqu. Ma ne man dinaa doxe Colobane ba Sicap ci sëñ Moussa pour wut valise. Bi ma ñëwee, maa ngi ko sol, mu sol jàllaabe yu tal yi toog, sol dalli plastique yii, dalli carax, tegale ay tànkam. Ma jub ko, jaxala ma daan wax, ndax sama baay ci kanamu sëñ Moussa la yaroo, ndax sëñ Moustapha Bassirou ko yar. Am na sax ku may tooñ naan ma yow amoo sens, ndax jamono yi ngay nekk Kaolack, bu fi sëñ Moussa nekkoon buur ngay doon. Daanaka ab sëtam la ma jàppe woon. Daal di ree ba bëñu orom boobu feeñ. Mu ne ma jaxa looy dox? Ah, sëñ bi dem rek ngay dox, du ma ko nangu de. Baat boobu la wax. Sëñ bi dem Maroc ngay dox, du ma ko nangu. Ma ree ne ko walis laa bëggoon, fekk aña ngi jot. Mu ne ma waat walis rek moom am na amul solo, toogal ba añ ba noppi. Añ bi buy ñëw booli la ñuy teg, ñi ko sukk danañ sukk añ ba jóg, ñeneen mën nañ cee añaat. Te li daqaloon sëñ Moussa ngir nga xam ne li muy def da koo bëgg ngir Yàlla, mooy bu nit ñi sukkee ci ndab li di añ, day toog tiim leen, nga gis bëñ yi.
Te du leen xam sax.
Déedéet, wallahi lazim, Sicap bari na ñoo xam ne seeni étude universitaire Dakar lañ ko defee ci kër sëñ Moussa ba ami diplôme di liggéey, te sëñ Moussa doonul seen kilifa directement, mais këram moo doonoon orphelinat wu ñi amut baay, ni ko sëñ Abo waxee léegi. Ñu añ ba noppi, sëñ Moussa dugg ci biir, génne enveloppe. Maa ngi koy fàttaliku, ay billets yu bees tàq, ne ma da ngay koy jënde valise, ginnaaw sëñ bi dafa dem Maroc, li ci des da nga koy téye, dana baax ci naar. Daal di ree, tapp tappal ma, ne ma nag bul dox, sëñ bi nekku fi, kon bàyyil dox bi. Noonu la faje sama aajo te noonu lay faje aajoy ñeneen. Basiiru Jéey moo doon dawalal sëñ Muntaxa. Nee na bi mu njëkkee gis sëñ Moussa, sëñ Muntaxa laa àndal. Nee na sëñ Muntaxa ne ko bureau sëñ Moussa bi nekk fii la laa bëgg ñu dem. Am ñu daw, nee na ma dawal ba egsi, mu ne ma wàccal laajte fii. Nee na ma dugg ci bureau bi, fekk sëñ Moussa mu sol lu rafet. Nee na li ma tiital mooy costume bu rafet laa ko fekk mu sol ko ak karawaat toog. Ma daal ne asalaamaaleykum. Mu ne waaleykum salaam. Ma ne ko ana sëñ Moussa? Mu ne ma ku la yónni? Maa ngi nii. Ma ne ko sëñ Muntaxa laa àndal. Mu daal ne bëreet wër table bi. Nee na fi ma xamee ne kii lii xaw ma lu mu doon. Nee na sëñ Muntaxa dafa wàcc ci oto bi rek, daal di dóor tànk yi ci suuf, nuyu sëñ Moussa, sujjóot. Sëñ Moussa lëngu ko.
Oh, moo ko mag.
Waaw, moo ko mag. Sëñ Moussa lëngu ko. Waaye bés jéy nee na léegi bi mu lëngee sëñ Muntaxa, sutura si, sutura sëñ Moussa laay nettali. Bi mu lëngee sëñ Muntaxa ak loxo ndeyjooram, nee na loxo càmmooñ bi la jël di ko dugal ci poche bi, di génne ay billet, di génne ay billet ba mu bari. Nee na mu ne ma nii ci càmmooñ bi ngir bañ sëñ Muntaxa gis ko. Nee na ma téye ko muy 25,000. Nee na bi ñu duggee ci oto bi, man bég naa mbég moo xam ne sëñ bi it, sëñ bi ma àndalit, bi ma ko xoolee xam naa ne mi ngi mbég moo xam ne lim jëlee ci sëñ Moussa du ko wax. Nee na man yàkkamtiwu ma lu dul ñu wàcc oto bi ba sëñ Moussa dem, ma dem sama yoon, ba sëñ Muntaxa dem, ma nit ma dem sama yoon. Donc sëñ Moussa nit la woon koo xam ne li ñuy tuddee al muhsinu saamit, mooy ki nga xam ne buy def njekk aw làmmiñam du ci jaar. Kooku moo doonoon sëñ Moussa. Bu lay jox kenn du ko yëg, te bu la joxee dana la jox lu faj sa soxla ba faj seneen soxla. Ndax am na soxla soo xam ne boo ko amee, boo ñëwee ka lay jox, bu la joxee lu yem soxla si képp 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 sonal na la. Sëñ Moussa nag dana la jox loo xam ne dana ëpp soxla si. Taalu bi gii lay tëjee ndax temps bi, ñaari firnde laa ciy indi. Benn bi, sëñ Moussa da ko wool ne ko na nga jullee si ajjuma Poroxaan. Baye Thierno Ndiaye mboddu la àndal, jóge Dakar. Chauffeur bi di daw ba Pont Noirot, sëñ Moussa ne ko wàccal. Mu wàcc, mu jëlal boppam oto bi. Baye Thierno nee na muy daw xel wu ma musta gis ci àddina ba ma jàpp ne lii jàmm du jur jàmm. Nee na bi ma ko nee sëñ bi xel wi nag mi ngi bëgg a doy waar di, mu ne ma lu mën a xew danañ àgg, ndax sëñ Moustapha nee na naa jullee si Poroxaan. Beneen bi mooy bi sëñ Abdou Lahad nelawee, président Abdou Diouf ñëw di seet si barab bi, di siyaare si. Sëñ Moussa ànd ak Baye Bass Jaxumpa mii doomam doon woote léegi. Ndongo caam jàngkat fa la ko fekk. Bi ñu egsee, sëñ Moustapha coono jàpp na ko. Sëñ bi mel ne kuy miir, fekk barab bi boobu arrosé nañ ko ba mu tooy ngir bañ pënd bi jóg. Abdou Diouf moo geesu sëñ Moussa ne ko sëñ bi lu muy def nii? Mu ne ko sëñ Moussa ne ko daf du dara, dafa mel ne dafay miir. Daal ne Baye Bass Jaxumpa téyel ma. Baye Bass téyel ko. Sëñ Moussa téye sëñ Moustapha ci gannaawam, fexe ba sëñ Moustapha taxaw.
Mu ne futeet grand mbubb bi mu soloon, daal di koy lal ci suuf, dij ci sëñ Moustapha, dese forog ak caaya tim ko. Grand mbubb boobu bi mu jógee dañ koo lem, bàyyi bas jëxumpa moo ko bokk. Ndongo caam daanu na ci jël bu metti bisub keroog. Mooy taalibe gi sëñ Bas doon wax léegi ci ni mu doon doxalee ak sëñ Moustapha. Te tawfeex ji mu amoon ci moom, tawfeex jooju la am ci képp ku mu bokkal sëriñ Bassirou. Gëmewu leen woon. Ñëw na kër yaa maam Ndong, Cheikh Ndiaye taw yaa maam Ndong ba ca Amérique moo ma ko nettali. Ginnaaw bi sëñ Fallum sëñ Cheikh Astou Fall jaaraat ci, te ñoom ñaar yëgoo wuñ. Sëñ Moustapha ñëw ngan Kaolack, xam naa kër gam dal xumb na, jamono ju melut noonu, lekk bariwut. Lii may wax nag am na lees ci war a jànge. Ñu ñëw kër yaa maam Ndong, yaa maam Ndong tegal leen ginaar yuñ togg ba mu ñor, def ko ci super. Biñ ko ubbee, sëñ Cheikh Astou Fall ak sëñ Moussa di xool ganaar yi ba ci yàgg, ñu ne yaa maam Ndong, waa maam, mu ne leen Mbàkke. Ñu ne ko waaw, lii ndab lii ndax sañ nañ koo takk yót ko sëñ Moustapha fa mu nekk?
Oh.
Yaa maam ne leen lu mën a xew seenu ñaw seenu ñama de, nu ngeen ko def rek baax na. Ñu takk bool bi yót ko sëñ Moustapha ca kër gam dal. Loolu tawfeex la joo xam ne ñoom Serigne Bassirou moo leen nose noonu. Doxin woowu yi nag mooy dox ba waxtu wi, maanaam ñun jëggaanewuñu référence, ndax ñoom liñ doon dund ba tey loolaa ngi fi, te ñiñ ko doon dundandool xam nañ ne loolu mi ngi fi ba tey jógu fi. Waaye kilifa gu woyof la woon, kilifa gu baax la woon, kilifa gu tabe la woon. Sëñ Moustapha jóge na Maroc di ñibbi si, mook sëñ Muntaxa ñu war a ànd teeru ji ko. Pour won la woyofu sëñ Moussa, bàyyi sëñ Xaadim Gajaga mii ma lay wax fekke na jataay ba. Léngoo yi am ay rëdd rek la sol. Bi ñu egsee, sëñ Moustapha Bassirou, sëñ Moussa bëgg a toog ci suuf, bëgg a toog ci suuf. Sëñ Muntaxa ne ko déet, toog, toog, toogal nii, toogal nii. Mu toog mel na ko cogonu. Avion bi wàcc, sëñ Moussa yëg ne avion bi atterrir na, mu jóg taxaw. Sëñ Moussa jóg taxaw, sëñ Moustapha ñëw, ñu toog ci suuf mook sëñ Muntaxa. Sëñ bi ne leen déet, jóg leen. Ñu ne ko de, mu ne leen jóg leen. Ñu ne ko ah, sëñ bi ne xoolal fii ngeen toog, mën naa am ay tubaab jaar fi ak seeni dàll, te ñoom seen lépp sobe la. Waaw, bu ngeen mënta toogandoog man fii, dem leen ca bank bële. Waaye biñ génnee ca bank ba, tooguñu ci digg bank bi, dañoo cogonu ñoom ñaar. Taalibe googu lañ do seqoon, yiw woowu lañ seqoon, mbaax googu lañ seqoon, set wicc ci seen diggante, ci seen xol ñoom ñëpp. Lii nga xam ne moom la sun borom di def alerte, di ci wax, di ci wax jullit ñi ñu moytu ko, mucc nañ ci muy njort lu ñaaw. Kenn ku ne ci ñoom ka nga bokkal Serigne Bassirou moom nga gën a wóolu ci sa bopp. Loolu sun borom defal na leen ko. Waaye sëñ Moussa Kaolack dana ko jooy, sëñ Thierno, borom kër boo xam ne da ngay toog ba guddi mu wóoral ne suba doo taal, doo teg cin, mu yabal ndaw wala mu am cawarte doxal boppam egsi ba ci yow, mu jox la loo xam ne boo ko nettaliwut kenn du ko xam. Woyof googu daa àgg ba ci ñëm yilif ba ci doomam. Maam Ballam sëñ Moustapha Bassirou moo ma nettali ne ma damay waaj yoonu Dakar, ñëw fekk ko ci màngo gi mu toog. Ma ne ko damaa bëggoon nga ñaanal ma, suba damay dem Dakar. Nee na mu ñaanal ma ba noppi, bàyyi ba guddi mu ñëw ba sama kër. Ñu ne ko daa dem kër maamam Fallou Dieng. Sëñ Moussa dawalal boppam otoom 505 bi ba kër maam Fallou Dieng, mu génn xaalis jox ko ne ko yoonu Dakar wi nga ma doon tàggu, paas bi laa la doon indil. Te maam Balla dooma ma mënoon na ne nañ ma seetali maam Balla, nañ ma wool maam Balla, am demal joxal ma maam Balla nangam. Waaye du ko wër ba fekk ko kër maamam ne ko maam Balla ma nettali lii, paas bi ngay demee Dakar moom laa la doon indil. Kon far na rangooñ ba tey, dimbali na nit ku lot ba tey, xetti li na doomu aadama boo xam ne bu sëñ Moussa taxawut woon caabi féete ko gannaaw. Waaye lépp lu mu ci séq ak nit, jëmmi sëñ Touba képp a tax. Amul kenn koo xam ne dana séq ak yow dara ngir am lu muy séentu ci yow wala am lu muy jàpp ci yow lu dul sëñ Touba mam fa nekkaloon. Sëñ Moussa dafa yëgoon ne sëñ Touba la nekkal Kaolack. Looloo tax sëñ Moustapha noppalu woon ci Kaolack nag. Man fekke naa jataay yoo xam ne sëñ Moussa pour wan la ne dimbali na nit ba tey, sante naa ko Yàlla, gone laa woon waaye jege woon naa sëñ Moustapha nag. Loolu sante naa ko lool sama borom, damoowuma ko. Waaye fekke naa ba tey jataay boo xam ne bu sëñ Moussa taxawul woon mbir am. Am na ñu bari ñoo xam ne cër ya ñu yor téye ko, Sëñ Moussa ko dëgëral bañ yor ko ba waxtu wi. Ndax sëñ Moussa la, sëñ Moustapha lay waxal directement, te lépp lu muy wax ci nit ci sëñ Moustapha lu ñu mën a dégg lay doon. Ayib joo am sëñ Moussa nëbbal na la ko. Kenn mënu koo fay ci àddina, kenn mënu ko, suñ borom rek ko man ak sëñ Tuubaa mi mu doon liggéeyal. Maa ngi jégalu kàddu guddi gi, yàlla na nu ko yàlla fayal.
Jërëjëf, tubaarkàlla, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf sëñ Abdoulaye Diakhoumpa, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Xam naa nag dama am yéene, comme yàlla dogal na sëriñ Moustapha Bassirou moom sëriñ Moussa teew na, damaa am yéene Baye Bousra moom moo ñuy tëjal jataay bi. Loolu laa am yéene incha allahu taala. Ñu ngi sant bu baax sëriñ Cheikh Mbacke mi nga xam ne moo toog ab jataayam, waaye di nuyu baax ak ziar sëriñ Ishaq Mbacke boroom naan gi. Yaakaar naa tubaarkàlla ñu bare bare xam nañ ko, ngir bare na kuy seetaan tey waxtaan wi. Bu ñu la waxee mooy waajuru sëñ Isaaqa, fa nga toog da nga mën a waat ni li ñuy wax lépp mën naa am ndax moom. Te ni ma ko waxee rek, amaana njabootam yépp noonu la leen yàlla suñu borom bindee. Ndax sëñ Seexuna mii nga xam ne diggante bërki démb ak démb rek laa tàmbalee jokkoo ak moom, naw naa ci moom ak yaatalam ak jikkoom ju rafet ak it fonk lii nga xamante ne nii mooy jataay bii nga xam ne dañ ko sase war koo def.
Damay jégalu rek, sëñ Boussra dafa wax ci biir intervention loo xam ne dafa am nuance. Ñu war koo leeral nit ñi, mooy homme politique ak politicien. Sëñ Moussa homme politique la woon. Effectivement, vous avez parfaitement raison. Loolu mooy màggalu Poroxaan dafa jot, délégation présidentielle bi di ñëw. Jamonoy Abdou Diouf. Jamonoy Abdou Diouf. Délégation bi président Abdou Diouf yebal ñëw, sëñ Moustapha recevoir leen. Am na ay mbir yu ci xew. Beneen délégation ñëw boo xam ne nii ay opposants lañ, ñu fexe ba téye leen ci porte d'entrée ba. Bis boobu maa ngi koy fàttaliku ba sëñ Moussa lim sol maa ngi koy fàttaliku. Fekk sëñ Moussa tàggoon na ak sëñ bi ci kees gi ba jëm Kaolack. Xam naa ne ci diggante bi xëy na dañoo téléphoné sëñ Moussa, informé ko ne ko délégation tel ñu ngi fii te mënuñoo gis sëñ Moustapha te dañoo nar a dëpp. Sëñ Moussa dëpp. Bi muy ñëw ci sëñ bi, mi ngi fekk sëñ bi ci salle à manger bi, sëñ bi di añ, man ak sëñ bi képp a toog, mu sol turki dara. Sëñ Thierno, gis nga lii sëñ Moussa wax ne ferme, sëñ Moussa wax ne fermeté bi nekkoon ci moom ak sincérité bi, kum ko siqal ku ne dana la ko woon, mooy dëgg. Keroog bi mu ne tëll, xam naa ki mu waxal, xam naa ko, ne ko diw, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko kilifa boo nekkee ak moom da ngay fexe ba ab dorom ñang ci ñoŋ ci ñi ci biti, daal di koy romb ñëw fekk sëñ bi fi muy añee. Mu ne ko diw, ñoom damaa dégg ñu ne dañoo nar a dëpp te duñ la gis. Sëñ bi ne ko ah man de yaa ma ko wax, ndax man damaa sonn dugg war a fatu. Mu ne ko ah léegi nag, sëñ bi ne ko ah man summi ko naa ba noppi di. Mu ne ko ah déet, waaye li muy yàq ëpp. Léegi solal woo leen, woolu leen fii nga nekk bañ xam ne yow amoo ak tànn ci kenn ci ñoom ñaar, ci ñi fi ñëwoon nga gis leen ak ñoom ñii du dooru ñëw. Sëñ bi ne ko wax nga dëgg. Añ ba noppi dugg ci biir sol mbubbam, sëñ Moussa toog, ñu recevoir ñooñu, sëñ Moussa taalaat otom door a dem kaw la. Loolu laa ci doon dolli.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla, sant nañ baax a baax. Ma joxaat sëriñ Moussa rek, bu ko defee su ma wëree door a jox sëñ Moussa moom sëriñ Moustapha moom sëñ Moussa.